Maaleykum patriotes yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di wax ni mu sell mi moo woote le 8, donc toogaay amul. Donc lépp loo xamante ne mën nañ ko préparer rek, def ko, te dañuy dem en masse, incha Allah. Di wax ni nag waa boor beenee nga xam ne ñoom bu yàgg ba tey ay ree lañ ma def.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yéen yéenay ki génnee Seydina Ousmane Sonko impôt et domaine. Yéen yéenay ki nga xamante ne yéen a ko giiñ complot bu gën a ñaaw. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko tëj du kaso. Yéen yi ngeen xamante ne yéen tey Imam Ndaw, Mariama Sagna ak tant d'autres personnes, jël ngeen leen, sacrifier leen ndax bañ tey jii mu nekk fi mu nekk président. Waaye comme que da ngeen ko sekk ak góor, da ngeen ko sekk ak gaynde, Seydina Ousmane Sonko s'est battu ba egsi fi mu egsi tey. Gis nga nag kooku noonu nga xam ne gore moo ko sonal, moo toog mu ne dama soxla njaboot gi, dañoo war a waxtaan. Waaw, parce que képp ku ko topp ci transparence nga ko toppee. Yéen nag li ngeen xam lenn la, mooy nguur goo xam ne day toog di def ay dette cachée, nguur goo xamante ne danga ciy dugg 12 ans nekk milliardaire, nguur boo xamante ne nii say mbokk ak say ñoñ ak say xarit yépp dañ ciy jaaree tekki. Loolu ngeen xam, te ñun doxuñu ci loolu. Seydina Ousmane Sonko ñëwul pour nguur, dafa ñëw pour gouverner, dafa ñëw pour liggéey. Donc transparence bi nga xam ne ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko wóoloo ci loolu, loolu lay continuer di def. Yéen ñi nag jaarale ko foofu yépp ba pare ci sama début discussion, yéen ñee yaay yéenay toog nag, yéenay joxe seen avis ci woote gu mu woote.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bokk leen si ñu woo. Léegi yéen lan moo leen war a mën a sonal ci woote bi? Seydina Ousmane Sonko fii joxuñu fi kenn xaalis pour nga dem wuyu ji, parce que yéen loolu tamit ngeen xamoon seeni yëfa, mais fii joxuñu fi kenn 2000 ak 5000 ne la ñëwal. Donc bu dafa woote, képp koo xam ne tu es apte, tu te sens d'y aller, da ngay dem déglu ju ko nag. Waaw kay, dañ koy déglu. Te gis nga nag coow li bu mu bari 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 ba ñu fàtte dette cachée bi, loolu duñ ko fàtte. Yéen dafa am lu leen doy, lijjanti leen ko. Ñun nag ak Seydina Ousmane Sonko, loolu ñu tuddee bëgg nañ. Waaw, ñun foofu lañ toll ci moom, loolu leen ñu tuddee bëgg nañ, te fu mu woote dañ koy wuyu ci. Yéen nag jour bu ngeen toogee ne bravo Seydina Ousmane Sonko ni mu def noonu la, yéen ñi ko def loolu yépp, Seydina Ousmane Sonko dina reculer ne y a un problème. Ñun it dinañ ne y a un problème. Nous, on n'attend pas que vous appréciez, parce que vous n'apprécierez jamais. Yéen li ngeen apprécier mooy lan? Toog muy dox sàcc alalu réew mi. Ñun nag doxuñu ci loolu. Donc Sénégal tàngaay bi fa nekk yépp nag seen xol yee ko def moment bi. Waaw, ku ci am rek waa boor bee bu la jege, jëlal sa baraada ataaya teg ci xol ba tey bax, nga def sa ataaya bu neex, café tamit mën nga ko ci tàngal, bu leen neexee sax ngeen def ci omelette. Waaw kay, man loolu laa wax.
Wax ji de dana bëri de. Wa bu yeboo ngeen ne dafa bëri wax de, wax ji dina bëri de, ndax organisation bi man lañ ko jox, man maay organiser meeting bi. Meeting bi moom, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, man maa koy organiser. Moo tax dama naan affiche yi may gis de part et d'autre, affiche yi may gis tribord ba bord, dama bëgg affiche yi ngi arrêté. Ku leen affiche loolu, leader yëpp ku ci nekk, tubaarikàlla macha Allah, ku ci nekk génne nga sa yére ba nga gën a fonk, solo ko, jël Ousmane Sonko collage ko te ne dangaa affiche. Affiche loowu ma leen. Ñi war a ñëw ci xew mi, wax naa leen Yéen waa extérieur yi, extérieur am leen xel, ngeen bàyyi ñu suñu xew, ndax Milan bi ba ngeen ko amee da ngeen ñu doon siis.
abonné ngir xibaar yi.
Toog leen fi ngeen toog ba fa dëgg Yàlla. Waa extérieur, bëgguma am ak yéen benn problème. Waaw, démb ba tey nag yéen a ngi jaabante biir aéroport mel ni ñuy ñaqu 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 ruson. Arrêté leen, kenn ñëw loowu leen, kenn diri loowu leen valise. Leader yi, seen affiche yi laa bëgguma arrêté. Affiche yi ngeen di def di affiche na arrêté de, bëgguma ak yéen.
Le premier ministre Ousmane Sonko, du lundi au vendredi, dafay sol mbubu PM am, liggéey, assurer toutes les responsabilités qui lui sont assignées dans l'exercice de ses fonctions. Le samedi, mu sumi ko, sol mbubu président de parti PASTEF, woo ses membres et ses sympathisants, ne leen kaay leen ñu daje, on va se rencontrer pour discuter de choses essentielles, xool li nga xam ne moo marché ak li marché wul depuis ba ñu jëlee nguur gi ba léegi, def un bilan de manière générale de ces 18 mois ba ñu nekkee au pouvoir.
Ba pare tamit ñu remobiliser waat en tant que membre et sympathisant, xool li nga xam ne moom moo essentiel, ñu focaliser aussi. Ngeen ne du ci dal. Le président Ousmane Sonko n'a pas utilisé ses heures de travail pour organiser un meeting. Il n'a pas utilisé également les ressources de l'État pour mobiliser ses troupes. Également, amul benn calendrier bu définir ne un président de parti, il doit se focaliser sur telle date ou telle date pour organiser un meeting. Ça n'existe pas. Yéen ngeen ne du ci dal. Yaa xayt yéen yéenay définiral un parti kañ la war a wax ak kañ la warul wax, kañ la war a dajeeg ses membres et ses sympathisants, ak lan la war a wax ses membres et ses sympathisants. Mais yéen
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñun, on va y aller, on va écouter notre président et on va prendre les directives yi nga xam ne moom la ñu jox. Loolu lu ci seeni xol di bonee, j'arrive même pas à comprendre. Donc le 8 novembre 2025, incha Allah, au parking du stade Léopold Sédar Senghor, le président Ousmane Sonko nous a
Tudd naa yi bon ngeen de, moonte defuma leen dara de. Man de benn faute laa def, muy bëgg Seydina Ousmane. Waaye war ngeen a tax ñuy live suñu live bu neex nii, ngeen dem signalé ma, ñu dagg ko nii. Yàlla baax na, doo leen am lu leen neex leen, ndax saa yu ma xëyee def leen ko, lu ngeen di bon, soxor, iñaan, di mel ni seen leader ko. May live, live bi yéeg ba 400, 300, ngeen soxoree ma ne yéen da ngeen a signalé live bañ tëbal ko. S'il vous plaît, maanaam comme Facebook amul maye ay kër, TikTok amul maye ay kër comme Facebook bu amee, s'il vous plaît, may leen ma ay kër waaye ci commentaire yi, dégg ngeen? Ok, yéen a baax, maa bon.
Waa diaspora, newoon naa leen ngeen toog, mais maa ngi gis ku ne di dirib valise am di ñëw. Dëgër ngeen bopp lool ba fa dëgër bopp yam, kenn mënalu leen dara. Bis bu am ngeen bokkoo ñun. Lii lan la? Lii mbaa jàmm la? Léegi nag man bés bi, président Ousmane Sonko, lenn rek laa la ci ñaan. Man moom boobu ko defalee deseloo ma dara ci bés bi. Dégg naa am na ñu fi woote ay manifestation le 8 boobu ci terrain Sacré Cœur. Xam nga yow Cité Kër Góor gi, côté bi ngay jógee noonu, baal ban tàmbali nga romb ab sab caravane, sab cortège, ba pare ñu jël son Abdou Guité ba teg ca ba mu naan aye yawoo Sonko nitu Yàlla, Sonko, Sonko mooy son boobu. Bala ba mbooloo ma dul bàbbee ko topp la, lu ma leen waxati bu leen ko gëm. Yow ko la àttan nga jug, Yàlla boo jug nag taxaw ci kaw oto bi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ba tàllal say loxo ba ree muuñ ko ak tàcc bi, damay jooy ba wadd. Billaay wallaay taalaay. Loolu daal boo ma ko defalee, fépp foo xamante ne am na manifestation ci jour boobu, romb faak sab caravane, ñu xool laay dinañ xam ne pom du moroomu new. Man daal lii rek laa lay ñaan, ñaanuma la leneen. Waaye nag bu mu neex ba ngeen fàtte ne tey jii ci 20h10 bu jotee danoo war a fay ñetti làmp ci suñuy kër, parce que dafa am étude bu nga xamante ne AME da koy def ci économie d'énergie. Waaw, loolu bu leen ko fàtte. Mi ngi noonu. Man nag am na ku ma bindal ci commentaire yi ni ma balaa le 8 Yàlla boo tooy. Man tooy naa ba pare. Waaw, ndax damaa yenu bis bi, bis bi dafa diis, dama ko yenu. Bu ko defee nag, ci kàttanu Yàlla ak baaxam, bu le 8 jàlleeg jàmm, incha Allah, xam naa moom dinaa dem dàmp ji ca ami laay maxtaan moom. Dinaa dem foofu moom dàmp ji fa ami fay, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous, xam naa ba suba ak jàmm, incha Allah, ma ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo yoo xamante ni waa Kër Massar laay waxal. Maa ngi leen di seen ñu naan ay midi la ñuy dem. Yéen fu ngeen dem mu fees, bàyyi leen ba 17h30 ngeen soog a ñëw, fekk ñépp taxaw. Yéen lii lan la? Ay yéen arrêté leen waaye ëppal ngeen torop.
Mais marche.
Non, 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 marche ma, je viens tout juste de descendre. Damaa wàcc liggéey ba wàcc. Ñu bloqué tali bi, ñu ñuy détourné, jaar leen fii, jaar leen fii.
Yow pour yow rek kii maa ngi dox quoi.
Non, man ça va très bien. Parce que maa ngi liggéey, weer bi bu deewee sama salaire laa yemoon. Weer bi bu deewee ñu fay ma sama xaalis. Dépendre ma ci lekk lu ma moomul. Sama ñàkk laay dundee. Li ma daan lekk laay lekk, li ma daan sol laay sol, fi ma daan dem laay dem, li ma daan liggéey laay liggéey.
Ñoom ne réew mi doxul, moo tax.
Peut-être ñoom dañ daan toog muy dox. Dañ daan toog muy dox. Man nag tooguma muy dox, damay liggéey di wàcc, di wàcc, di heure sama heure de travail.
Mais neen gars yi ki dàq ñëpp ñu ki ñuy liggéey.
Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai, te ñu ngi percevoir suñu salaire normalement. On a déjà perçu nos salaires. Le 27 fay nañu mardi. Salaire yi wàcc na.
Kon ki kon lan mooy problème?
Non, man je ne sais pas. Laaj leen ko ñoom ñuy marche.
Man moom, ñun ñuy liggéey ñi.
Merci beaucoup.
Non, marche.
Moom marche, c'est normal.
Yéen a ngi waajal le 8 moom kay di ngeen sonn fii ba le 8 kay moom, wax ba dëgg Yàlla. Ah, bu ngeen yebooy uti ay witteen de coton, witteen sañ seen nopp yi dana booy. Ah, wax ji day bëri, mënut a ñàkk. Xam nga organisation xew dafa diis. Bu la président Ousmane Sonko woowee ma, man sama jëmm ju xeebu ji, ne ma laa lion de Fadilou Keita, ma ne ko naam, mu ne ma xew mi dama bëgg nga organiser ko ba mu jaar yoon, ci sa loxo laa ko teg. Faaw vidéo yu bëri, wax fa dëgg Yàlla. Tey nag waa JPS laay wax, waa JPS benn njëriñ amu leen ko, nekkeewu leen fi lu dul macc tuñ, jigéen ñi di farantu, góor ñi di gelantu. Loolu ngeen nekkee ci parti bi. Man li ngeen fi nekkee xam naa ko de. Dama leen doon sàng sutura, waaye sutura jeex na. Damaa bëgg la set ngeen dem alentour stade ba, ngeen bale ko ba mu set. Bale leen ma alentour stade ba ba mu set, set setal. Ñun ay mag lañ, suñu yaram neexut. Wax fa dëgg Yàlla, ñun ñu ngi organiser normal nii, waaye nag seen mattituñ yi ngeen bëgg nekkee ak seen criss cross yi, damaa bëgg mu dakk.
Namaste. Ñu daal di abonné ngir
Defar leen alentour.